Allo.
Allo, waaw Bécaye.
Waaw papa.
Bécaye, na nga def?
Sant Yàlla bu baax kay.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yal na
Ah, jaajëf jaajëf.
Ah Bécaye, da siyaare bi dafa feebar de.
Feebar?
Waaw, dafa feebar.
Papa, sama yaay la moo ko dal?
Ah Bécaye, xam nga rek feebaram boobu rek moo ko tane la te bi sax docteur bi sax dafa ne ma moo gën a garaaw.
Bii moo gën a garaaw.
Waaw, loolu la wax de, ba li ma bëggoon sax mooy saa yi faw ñëw def la.
Incha Allah suba dinaa def le tout papa ba ñëw.
Waaw, incha Allah. Ndax man moom dama gont wax dëgg Yàlla Bécaye, jaaxle naa lool.
Suba incha Allah nu mu gën a teelee rek. Papa, bul jaaxle.
Bala muy ñëw ñu xool daal nan lay def daal ba ñu
Incha Allah amul benn problème, suba fa laay ndékki see.
Waaw, baax na, baax na.
Mais papa, mbaa mu ngi tane?
Waaw, ñu ngi rek.
Baax na, amul problème.
Waaw, baax na, waaw.
Seetal ma ko bu baax, seetal ma ko bu baax.
Ah, lu ma mën daal Bécaye ndax man moom.
Incha Allah amul benn problème, suba su ma xëyee dinaa ñëw.
Waaw, incha Allah, yal na Yàlla def yow ci jàmm.
Amin amin amin, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf papa.
Ça va, xoolal fi nga teg sa brada bi. Nga gaaw sa ataaya boobu waay. Jëlal jëlal lii. Ish. Ça yaa ngi toog.
Yeah.
Gis nga de booy, el avant bi la laa doon jobal borom da ko war a jël si léegi.
Pare nga kon.
Waaw, sant Yàlla naa se. Mais booy, bëggoon naa ñu waxtaan de. Oui. Parce que ça fait longtemps ñu ngi ci liggéey bi quoi, vraiment. Nekk ci passion bi daanoo ko jóg. Gisoo ne affaire yi dafa xaw a yéex tuuti waa. Casting oo casting dem nañ fa.
Salaam.
Rencontre oo rencontre dem nañ fa. Producteur ñëpp toog nañoo ak ñoom. Mais ba léegi affaire yi avancé wul, fi mu resté rek la resté quoi. Man nag li ma xalaatoon c'est simple. Boy, ñu créer concept comme suñu moroomu jeunes yi ni ñu koy defee. Créer suñu série bopp. Série boo xamante ne ni c'est protégé. Ñun ñoo koy def te ñun ñoo koy samp te day neex sénégalais yi te dañ koy gëm.
Man tey laa xam ne da nga am fit. Est-ce que xam nga moyens yu ñuy déployer pour mun a def série? Booy, loolu lu jafe la. Da nga foog ne ay caaxaan la quoi, def série.
Tu penses que série affaire de moyen la, d'accord, moyen ci la, mais nañ dem toog ak nit ñu baax ñu booy, ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan pas saraxu, waxtaan ak ñoom ci suñu projet. Kuñ ci mën a jàppale mu jàppale ñu si, kuñ ci mënul jàppale nga bañu ñu dem, parce que affaire yi c'est dans l'esprit que ça se passe, ci bopp la, du ci xaalis. Xam nga lan laa soxla ci yow? Est-ce que tu es prêt?
Axa kay ñeere pare nga kay. Lii boo leen ko songee da ngeen koy daan. Ragal yàpp Yàlla la. Yéen ay ndaw ngeen, ñun sax laay wax ay ndaw lañu. Lu ñu song war nañ ko mun a daan. Waaw, xam nga lan laa bëgg? Ngeen xam seen bopp te bañ a gëm seen bopp. Ndax boo gëmee sa bopp, suñ borom bàyyi la ak sa bopp, te boobaa doo mënal dara sa bopp. Kon xam sa bopp moo lay tax a yegg fi nga bëgg a yegg. Kon ngoy leen ci jàppal ma jàpp boo gis ca kaw ca kanam la jëm. Man nag duma leen bàyyi de, dinaa leen ñaanal. Saa bu ma jullee dinaa tàllal sumay loxo ñaanal leen. Mooy li ma leen daan wax rek, wàññi boo gis ci benn la commencé. Boo leen ci ngoyee da ngeen ciy dem ci kaw ca kanam.
Waaye seen projet bi gars yi, scénariste bi ngeen koy bind gars yi, bu leen fàtte wala boog xëy naa si rôle bande bi de ah.
Boy, gaawal sa ataaya ji nga jëlee añ bi waaye naan rôle bandi bi. Ish. Ko daay bi nga naan ay rôle bandi, yow da nga am si rôle
Ousmane, gaawal ci ataaya bi.
Eh, Ana suukar si?
Man suuga naa ko de pourtant.
Mohamed.
Ça va.
Waaw. Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Mohamed, an say dàll?
Man amaguma daal de.
Ay sànq bi nga def ay tànku ne nii wóorul.
Garaaw tam naa ko.
Loo tax doo sol dàll?
Sunu saa joxuñ daal moo tax.
Nga ne?
Sunu saa duñ jox daal.
Lu tax du leen jox dàll?
Ah, moom bu ñëwee téeméer téeméer dañuy laaj rek, après keneen ñëw jàngal.
Xoola, amul problème. Su ma wàccee ngoon, incha Allah, su ma joxee sama journée, naa la jëndal daal, dégg
Waaye añaguma de. Loolu moo tax ma ñëw fi, damaa xiif. Tey suba sax ndekkiwuma.
Lekkoo dara? Mooy léegi lañ añ ba pare. Léegi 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 da nga ma fekk ma pause nii sax. Te instant yii joxaguñ ma sama journée.
Garaaw.
Xam nga yoruma dara dara dara, sama journée rek laay xaar pour mun la jox. Mën nga ma xaar nii ci buntu bi, incha Allah. Su ma génnee rek jox la.
Waaw. Waaw, merci.
Bul dem de, xaar ma, dégg.
Waaw, maa ngi fi, merci.
Coach. Allo, waaw coach.
Allo boy, maa ngi lay woo rek, doo jël sa téléphone.
Non, pourtant maa ngi doon jël sama téléphone de.
Ah yow da ngay taxawaalu rek quoi.
Oui.
Mais yow boy, dërëj yow sa 40 bi ñaat ban âge si ne?
Man instant yii maa ngi 23 ans.
23 ans?
Oui, maa ngi 23 ans kay.
Non boy. Ah boy, tournoi bi moins de 20 ans la de.
Non. Waaw, léegi coach, lan mooy solution instant bi nii?
Ah, instant bi kay benn solution mooy foog ñu lijjanti quoi, parce que yow waroo manqué si tournoi bi.
Non, faaw nga jàpp si, faaw nga jàpp si quoi, faaw nga jàpp si.
Mais léegi da nga may may tuuti, xaaral ma jéem a am ku ma xool.
Waaw, ok, baax na. Coach, jàpp si rek.
Allo Aïcha, naka mu? Pourtant léegi laa naan su ma paree damay woo, dama lay woo.
Ah, fële laa la doon laaj concours bi, résultat yi ba tey déggoo ci dara. Yàlla baax na, man moom instant stress moom mi bëgg a rey. Ah Badiane, ban liggéey? Liggéey bi, liggéey boo xamante ne yow amoo ci dara. Ah, xam nga ni salaire bi mooy loolu, ba pare 8 heures pile fii la la war a fekk balaa ngay wàcc 23 heures. Loolu dafa wax ci jigéen. Yow merci rek, mais Yàlla baax na, nañ ñaan rek, xëy na Yàlla dina si def lu gën. Waaw, baax na, maa ngi ci liggéey bi ni, après naa la def si guddi sama wàccee. Yow da ngaa bëgg kaa. Waaw, baax na, dinaa la woo ci kanam incha Allah. Ok, nuy ma Mor.
Waaye waa ji xanaa dafa dof. Yow bàyyi mooy lekk sa wërsëg.
Ndate.
Waaw Paate, egsi nga.
Maa si jàmm.
Fan nga nekkoon suba ba tey? Dangay yàgg fi nga demoon.
Nekkoon si dëkk bi rek di lijjanti. Da nga war a xam ne góor moomul toog nag.
Dëgg la kay, xaaral ma dem nii la añ bi.
Non non, jaru ko. Instant yi moom xiifuma.
Lan mooy jaru ko? Yow ba ngay génn ci kër gi lekkoo, ndékki sax defoo ko, nga naan jaru ko. Bàyyi ma ne añ bi nga añ.
Ndate Xiifuma. Ndate, suur naa.
Supp laa la toggal du supp kànja te dangaa bëgg lekk, bàyyi ma indi añ bi nga añ.
Ndate, nee naa la xiifuma. Waxoo xale bu ndaw, su ma nee xiifuma xiifuma, su ma xiifee dinaa lekk waaye. Ah, fit see waaye ah.
Paate, yow nan nga mel nii temps yi? Paate, yow nakari nga deret trop. Lu waay wax nga xëpp ci kaani, surtout man. Paate, man sa nawle laa. Delloo sa xel ci suñu boroom te xam ne Yàlla mooy may doomu aadama, mooy xañ doomu aadama. Yow boroom karaw gu ñuul nga, ñàkkoo dara. Am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee duñu am sax lu ñu lekk. Kon am nga ñoo tane, santal Yàlla. Paate, man ak yow yépp ay xale lañu. Am na lu bari lu des ci suñu kanam. Delloo sa xel ci suñu boroom.
Aja, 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 aja. Ay, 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 aja, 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 aja. Ay. Ooy.
Kii lu ko lekk? Kii taalibe la. Oh la la. Oh. Mais kii wàcc na. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Mais kii wàcc na. Mais kii la la? Kii lu mu lekk? Lii la la. Non.
Chéri, si sa naturel dama see faible, mais li nga sol daf la jàpp.
Tel nga mën a gàtte yow.
Lu moo tax loolu?
Ñu fi def sànq fii di daanu ay jees.
À parlant de ça, toogal sax ñu waxtaan. Ay toog yow sama xarit nga.
Loo dugg mën nga see génn. Mën nga lu ne.
Oui, ma loolu du dara. Yow xam nga ma situation bi nu mu demee la woon ak problème yi ñuy traversé. Léegi man su may sonn kan moo tax?
Xanaa man.
Am nañu noonu. Ba pare man sama sixième sens su ma naxul daal ba nu muy demee ñoo bokk ndey ak baay.
Waa.
Ah, dañoo bokk ay qualité di.
Ak ñu metti.
Xool xool bi sourire. Lii bul ma ko di xañ.
Waaye yow wala yow nañu bokkee ndey ak baay.
Mooy sama porte bonheur. Ah, dañoo bokk ay jikko.
Maa la dàq di. Waaye nag tooñ nga ma de. Sànq.
Loolu dëgg la.
Yow añ sax defoo ko.
Garaawul, man bu ma la gisee laa suur. War nga xam loolu. Te ni ma lay tooñee noonu nga may tooñee. Couple loolu la. Mais da nga am compréhension.
Compréhension fan neexal ma.
Mu neex la.
Awa.
Lan nga bëgg?
Nga feccal ma.
Si loolu da yëpp de. Su ma feccee fii sama daana rek daa xëcc ci kër gi. Da ngaa bëgg may sa bopp diir xanaa.
Kenn dégguñu. Feccal ma rek, kenn du la kii, kenn du la dégg. Acca. Xaadim taa taama taa gigi taa cër ki cër waaw acca.
Ki ceegin jër. Ah, léegi xam nu ñu def. Dama jëlee añ bi te ko si temps ma lekk ko temps feccal la temps.
Ah añ instant yi kay reer la ñuy wax, xam nga jënd reer bi teg ko ci temps.
Waaw. Kam jeex na.